Bañ naa ko ba nit ñi ñëwee ne tëll dem ca politique, ànd ak xaalis, ànd ak ay kàcc, ànd ak doole, dama ne tëll xol lii dëgg, ma dem ànd ak moom.
Nga dem ànd ci Ousmane Sonko.
Jeex na.
Barke Sonko mënoo ko génne ci kaso.
Ñu ne ah ok, kon ñëw leen ñu ñëw yéen ci droit. Kon ñu ñëw ak ñoom ci droit, ñu jàpp leen, dóor leen aller, dóor leen retour, da leen di bëgg a dóor leneen lu ñu yaakaarut. Mindeef muy dox ci kaw suuf muy tere projet bii yegg, man Cheikh Tidiane Niass gisuma ko, te kooko juddoo gut, te kooka maanaam ka ko yaakaar, kam yaakaar, ka yaakaar kooko juddoo gut.
Kon jàpp na ne mën nañu wax Sonko cinquième président incha allah wala doo ko
Ku ne xam na ne boo nekkee ci réew mi waxal dëgg ne buñ amul woon Ousmane Sonko, président Macky Sall def septième mandat. Maa la wax lii. Ku am ku mel nii falu na ba pare.
Sonko waaw.
Ñoom lépp lu ñu war a àtte mi ngi ci sama téléphone bi.
Mi ci téléphone bi.
Conseil constitutionnel ñii ñoo leen gën a dansé fii Ousmane Diar moo gën a dansé conseil constitutionnel.
Waaw.
Yépp Ousmane daf koo matal avant mu fa yegg. Matal bi mu ko matal nag moo waral président Macky Sall ak ñu ànd ak moom ak état bi ñemewuñ mu àgg ci conseil constitutionnel.
Oh, Afrique metti na quoi.
Man nag damaa gisagul Idrissa Seck, xaw ma daa dem Nicaragua, xaw ma.
Coon Afrique Yàlla dem Idrissa Seck ah bon ah dafa kii ba Sonko beñeb Sonko ba depuis boobu laa ko mujjee gis defe naa.
Waaw, wala mi ngi fi. Yaakaar daa dem Nicaragua sax, xoolal ma ko après ba pare sax.
Idrissa Seck kon. Macha allah.
Waaye doom joo xam ne da ngaa taxaw tey, wala baay joo xam ne da ngaa taxaw tey, gis nguur guy salfaañe ak ak yelleef duma aw askanam, gis nguur goo xam ne nii bu gerte ñore do, gisuma benn sëriñ buy wax ci baykat yi, gisuma ko man Cheikh Niass. Benn xalifa boo xam ne dana taxaw jël responsabilité na baykat yi nañ leen jëndal gerte gi mille et quelque, gisuma ko. Courant bi seer na, gisuma ko. Bu fekkee nag wax arrangement société bi moo tax Macky Sall di jàpp nañu ñu mel ne jàpp ma, man ragaluma kaso. 2 mois ci des mu jeex.
Barke Rasulullah pare nga. Cheikh Tidiane Niass na ah ba ku la jéem a tëj ba du ci am problème batin bi.
Kii moom la ñu ooyee suluxu.
Suluxu.
Waaw, suluxu.
Ah suluxu, ok.
Kas kii dañ ne duñ ko tëj ci gaal wala ñu tëj ko ci batan wala yu mel noonu, kenn du ko tëj.
Caabi du ko féete, kenn du ko tëj.
Da nga koy teg mu libre. Tant que mi ngi libre ngay libre, waaye heure boo jumee ba tëj ko moom danañ la tëj yow. Xam ne cangat lay doon.
Cangat bu saf-saf muy ànd ak la 60 ah ah ku la lal yàqu waaw.
Muy ànd ak 66 guro yu xonq, 66 puso, 66 lancet, 66 pont. Pont yu bees yu masta daaj. Mu jox ma loxo ne ma kenn mënu ci yow dara, gaynde waliwu la.
Ah lu waral loolu?
Xam nga numéro yi lu waral loolu? Kii dam-dam la.
Dam-dam.
Dam-dam nit du ci wax soxlaa mukk te fajuwut.
Ah numéro yi sax secret la.
Ñi ñaanlu si jël leen boobu.
Ah ah waaw.
Am na numéro yoo xam ne heure boo ci composé soxla faju.
Kon daal yow ku lay woo jotu la insisté wul da nga jàpp moom mu jàpp ne moom xëy na mbiram daal waru faa faajaroo.
Mukk la àdduna man. Xam nga numéro yi lu waral loolu?
Lu waral loolu?
Kii dam-dam la.
Dam-dam.
Dam-dam nit du ci wax soxlaa mukk te fajuwut.
Ah numéro yi sax secret la.
Ñi ñaanlu si jël leen boobu.
Ah ah waaw.
Am na numéro yoo xam ne heure boo ci composé soxla faju.
Kon daal yow ku lay woo jotu la insisté wul da nga jàpp moom mu jàpp ne moom xëy na mbiram daal waru faa faajaroo.
Mukk la àdduna man. Nañ laaj Ayib Dafe.
Un am sax.
Nañ laaj Ayib Dafe.
Ayib Dafe. Ah Ayib Dafe fu ngeen jaar?
Waaw, moom dafa kutu kitaas bi rek daw ak moom.
Ah
Waaw.
kon Ayib Dafe daal de doon naa kitaas ba. Léegi ku bëgg a tukki ak ku tukki takk fa bëgg kayit ak ku bëgg a yóbbu kim takk, kim takk tamit wor ko ak ku bëgg a takk kim takk, kim takk bañ ko wor ak ku bëgg a yóbbu njabootam nekk bitim réew nekk fa jàmm ami kayit daal ku ci bëgg ku waaw.
Cheikh li nga wax jaxasoo na de. Ki bëgg a takk kim nangam ki bëgg. Cheikh loolu de maanaam waa ji kay déglu rek moo njëkk am problème avant mu ñëw ci man. Bu ànd ak ndogal Yàlla, billahi lazi laa ilaha illa hu, dana mel ni ñàppantaan ca kaw. Benn ñaareel ba mooy bi ma yalwaan benn jigéenu lawbe moo ma jox nopp goo xam ne mosumaa gis gu mel noonu ci àdduna ba tey.
Waaw.
Te du fekk booba ki ma daan yekkal añ mook jabar ji jubóowut, te mook jabar ji buñ jubóowut sama añ du ñëw.
Ah ba léegi ni mi ngi mars. Boo ko woon nga jël ko. Te problème am de.
Maa leen ëpp ñëpp problème. Gis nga tey caaxaan kat yi dem ci bois gi ñoo ëpp pour sax ñu teel a wàcc di nelaw de.
Waaw. Caxam.
Bayra ñu ngi ciy def bu jéggi dayo boo xam ne képp kuñ ko defal bayra boobu nag bayra yontu Yàlla Yuusuf la, dafa métti.
Waaw. Ah dafa métti.
Képp kuñ ko defal ñettang lay xaar.
Waaw. Ñett lan ak lan?
Benn bu dee góor nga moytul jigéen ñi danañ la bëgg ba nga ne lii lan la.
Waaw. Bu dee waaw
Ñaareel ba borom am-am yi, borom alal yi dinañ la bëgg.
dina la bëgg.
Ñetteel ba nag boo amul sens kaso bëgg la.
Waaw.
Dafa ñooñ laay defal ñooñ.
Ah waaw.
Gis nga politique ma leeralal la ko ci.
Waaw.
Ku ci yor milliards yooyu ñëw pour ñaan loo si ma, maa ko wax fii tegtal bul ñëw, soxla ma sa xaalis, samay ñaan Ousmane Sonko laa koy jox, bëgguma la.
Waaw. Waaw. Soxla Ousmane Sonko rek jeex.
Point, jeex na. Man ma ñëw indi solo gaaw kaddu kër gi.
Kaddu kër gi. Jël leen numéro yi.
Ñoo dimbale Yàlla daf ñoo dimbale ñun waa Pastef wala képp ku ànd ak Ousmane Sonko, lépp looy jaay na tegu ci yoon.
Waaw. Waaw day leer. Waaw.
Bés bu teguwut ci yoon, mandat dama ne mandat d'arrêt, dépôt ak beneen beeg yooyu.
Waaw. Dépôt.
Man dépôt bagage laa ci daan dégg, waaye léegi nit ñi ngi leen dépôt rek.
Dépôt ba.
Bii mooy tax nga mën a dem 30 minutes, 20 minutes.
Waaw. 30 minutes 20 minutes.
Billahi lazi laa ilaha illa hu. Bu fekkee koo xam ne lam yor dafa gàtt wala mu tuuti, da ko joxee nga diw ko, dafay rëyal awra bi, di dëggal sidit bi.
Waaw. Waaw.
Moom tamit ñaari ci la bokk.
Kon sëñ Cheikh Niass day yokk awra. Waaw ñaar yooyu ci la bokk waaw.
Bii Moom mooy traité ndoxu maniyu bi.
Ndoxu man Ñi naan wala bi dafa
Dafa am koo xam ne dana sëy 10 ans, 5 ans du mën a am doom.
Waaw.
Bu ko defee di ko jiiñ jabar ji mi naan.
Kenn du ko jox lu muy naan.
Am na ci boo xam ne da ngay jël rek.
Waaw.
Ci awra bi nga koy diw rek, foroote bàyyi. Même pas 30 minutes.
Foroote bàyyi. Waaw.
Soo yéexee mu ne lañ dem.
Non, Tektal Boutique am na gan, kon yóbbu ko Tektal Boutique. Kon wooteel 77 108 51 51 bara ba bagage Cheikh Niass yi.
Bu ngeen Bo bii hémorroïde la.
Lii. Waaw, hémorroïde.
Ma gaawal ko lool.
Waaw.
Bii hémorroïde la.
Taximaan yi, waaw.
Ballottement.
Waaw.
Ndoxu siti. Ak yu mel noonee.
Biir bu jooy.
Moom lay faj.
Waaw.
Bii estomac lay faj.
Estomac.
Mosuma gis garabu estomac gu baaxee nii. Maanaam dafa yor lu ñuy wax jabet.
Jabet.
Jabet kii lañ koy traité.
Waaw.
Diiru 14 jours mu jàpp waxaabu.
14 jours.
Billahi, képp ku jabet ñëw jël traitement bi ni ñu la ko waxee, tàqale ko nga ak jabet, Cheikh.
Taxale ko nga ak jabet.
Mbiru jëkkër moom alhamdulilah. Mbiru jëkkër.
Kon jigéen ñi dem ba as bi sori.
Mbiru jëkkër.
Waaw.
Mbiru jabar.
Waaw.
Mbiru doom.
Waaw.
Mbiru tukki.
Mbiru tukki.
Mbiru këyit.
Waaw.
Ak yu mel noonee.
Waaw.
Incha Allah bi xawlaa bu ne la waaw waaw Yàlla la.